Ca suba ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen fi nga xamee ni moo di Times Square. Tey fii la ñu yeewoo, yeewu leen bi. Gis ngeen ni yéen la ñu ko jagleel. Encore ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy béggee fu ñu toll Amérique gi yëpp. Kulim Dioum, boo demee Atlanta di nga fa fekk ku mel ni Maam Soxna Lo, ñu ngi koy gërëm bu baax. Fii ci New York ñu ngi nuyu suñu yaay ju baax boobu di Ndey Jobe Diop, moom ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel. Di nuyu tamit suñu xarit Omar Diaw Seck fii ci New York ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu limee juum. Sànq ci before bi gis ngeen ni maag Dame Sène ñoo ko before, waaye fële ci ginnaaw Dame dafa mel ni américain yi yaa leen yëkkati ndax géewal nañ la de.
Tànn béer gi may waaj tëgg fii, non lii ku ko tardé, non loo too xool loo fekkee du saf dara.
Dame mooy waaj a tëgg tànn béer bu mag biir Times Square.
Ñu ngi nii te cinq pièces laa koy tëggee, war fee toj. Man kay li ma metti mooy sama
mais sabar gi ni muy demee, kan moo la engagé?
Man sabar gi fi mu ne, Pape, ki ma engagé sax lay wër man, ndax fi mu ne newoon naa dañoo nduroog suñuy maam ak yooyu. Ki ma engagé si boppam moo ma réer ci biir nit ñi, waaye nag balaa maa commencé sabar gi gis ko.
Mais ñoom lan nga leen di tëggal tey? Loo leen nar a tëggal?
Ñii xam nga man moom maanaam ñii seen tëgg fent naa ko avant maa ñëw.
Lan la?
Ndax xamoon naa su ma fi ñëwee tànn bi Fecc bu be damay bañ gaa yi jël ko, moo tax damay bàyyi ba dugg
Noo leen ko tëggalee? Mais wan ma ko rek, wan ma ko rek. Kenn du ko jël, kenn du ko jël.
Pape, defal ndànk.
Xoola, boo bëggee nga wan ma ko ñu flouté ko.
Pape, xam naa sama bopp. Xam naa sama bopp.
Wan ma ko ñu def ko mu fulu.
Non, du fulu.
Dañ koy fulu.
TFM du def luy fulu.
Man nga koy wan mu fulu.
Woo Pape, bàyyi garaaw. Wuy.
Xoola barki kooku.
Di nga ñëw sabar gi.
Xoola, boo ma ko wonee léegi ñu fulu ko.
Waaw, xaaral rek, di nga ñëw sabar gi.
Maa ngi man kay maa ngi sabar.
Waaw, kon très bien, di nga gis affaire bi buñ ko wanee fii, affaire la.
Alors Dame, sànq ba tey ñu ngi fo.
Waaw.
Léegi dama bëgg parce que gëj nañ la gis Sénégal.
Waaw.
Bi ñu ñëwee fii Amérique fekk la fi, fekk nañ fi yeneen artistes yoo xamante ni kenn ku ci nekk door nga sa show, mais lan moo waraloon sa teewaay boobu ba tey biir Amérique?
Ah, très bien Pape, fi mu ne nii nag bës nga bouton.
Waaw.
Ndax sama teewaay fii ci Amérique. Ndeysaan, benn waaju baax ju ñuy wax Pa Kébé. Ñuy déggante, mu nekk fii, ma nekk Sénégal, mu may seetaan ci télé bi, ma daaneel ko, mun ma daam, man ko ah, mu ne ma man damaa wër sa numéro ba sonn. Man ko ah, lu waral loolu? Mun ma man Amérique laa nekk. Man xaw ma sax numéro bi bëri na daal, numéro ba sakkan la, gis ka gis naa mu sakkan. Man ko waaw, dëgg la. Ñu waxtaan man ak moom, mun ma dama la bëgg a indi Amérique ndax dafa am ay soppe te musuñu la gis, dañ lay dégg di la seetaan ci télé bi te musoo am chance ñëw fi. Man ko ah, effectivement ñëwaguma fa nag.
Dëgg la.
Waaye man nam ma ñëw fa. Xam nga ndax ñun moom bu ñu amee sunu réew mu neex mais am fa kilifa yu baax yooyu rek, duñ namati fenn.
Sant yàlla, sant Sant yàlla.
Yaa ngi dégg? Sant yàlla.
Waaw.
Ba ndeysaan li yokkute la rek. Ak ñëw xool rek. Waaye ñëwuñu fi maanaam pour dëkk fi. Ñëwuñu fi pour toog fi. Dañoo ñëw pour am lu ñu jàng, yóbbuwaat, demaat sunu sunum réew.
Alors Defe naa tëgg nga fi ay guddi yoo xamante ni keroog ñu ko fekkee ñëpp bëgg. Loolu mooy wane ni artiste li woykat bi ne musique amul frontière.
Dëgg la.
Loolu da koo wane.
Dëgg la Pape, xam nga ñun maanaam dañuy yor balaa ñoo xam valeur am ñu génn. Ndax bañ ñëwee fii di fi def la ñu yor. Gis nañ ñi ko nit ñi bëggee. Yaa ngi dégg? Pa Kébé mi ma fi indi rëccuwul lim ma fi indee. Yaa ngi may dégg Pape? Ba ñëw fi nag ba maanaam am fent fee yoo xam ni ñii li ma leen jox fii.
Kon am na yoo leen jox.
Illa Pape, ñii li ma leen jox.
Mais mosal ma ci tuuti.
Fi de xaaral, xam naa Pape, man léegi man xam naa li may wax.
Mais doo ma ci mosal tuuti rek.
Ñii li ma leen jox, ñoom doyaluñ sax, bëgguñu sax ma dem, waaye dinaa dem.
Mais loolu sant yàlla la, ah, parce que ba ci sa ay magu say magu artiste, bu ñu ñëwee fii, defe naa tey ku mel ni Youssou Ndour, yéen moom mooy seen référence.
Mais Pape.
Tey ku mel ni Baaba Maal mooy seen référence. Tey ku mel ni Thione Seck mooy seen référence, parce que ñoom fexe nañu ba jaay drapeau Sénégal ci yëfi art.
Non.
Est-ce que yaa ngi jaar ci tànk yooyu?
Pape, déggoo li ma wax, ma ne la bu ma fi ñëwee dama fay jàng loo xam ni. Non, dama fi tombé Youssou Ndour di fi tëgg barki démb. Vendredi ak samedi. Mais ma yéemu, li ma yéem mooy Maanaam salle bi Youssou doon tëggee.
Muy ku doy waar moom.
Tubaab yi nañ fa bëree, mujj gi nit ñi ñuul ña fa nekkoon.
Doon njëkkante ak nit ñu ñuul ñi. Man damaa ree ba sonn.
Maa ñëw ñu ne ma tubaab yi bañ jëndee seen ticket xaw ma ñaata mois ñu denc ko. Tubaab yi noonu ñu xeesee, mujj gi nit ñi ñuul ñi sax dañoo mujj a xees ndax bëri tubaab. Salle bi fees ci kaw ba ci suuf. Ma ne mais lii nan la demee nii, mosuma gis loolu.
Mojji.
Xam nga man.
Mais xam nga lu ma bëgg a tegal. Tubaab yi. Diggu Times Square. Laa bëgg ñu teg léegi Ajaaraama.
Dañ koy mojj de.
Dama bëgg ñu mojj ko léegi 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 léegi, ñu tegal leen ko comme ça yéen ngeen seetaan ko, mais ñun ñu nekk fii ci diggu Times Square bi ñu mën ko fecc ak américain yi.
Ñii day.
Ah.
Boo tegalee mojj di nga bàyyi sa bos. Man ma xam ñii yow nga xam ni maa ngi ñoom ci mbedd yi, maa ngi ñoom ci boîte yi, maa ngi ñoom ci étage yeeg ñii ñu dañuy nit. Te nag kaay ma wax la benn affaire. Pape, lu ñu fecc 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 liggéey la nga xam.
Non, time is money fii.
Wëtët man da man fi mu ne.
Lépp mojj.
Samay kàddu sax dañ maa réer.
Ayca ñu seetaan. Ñu seetaan ko, tegal ko américain yi, bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a mojji ak Dame Sène.
Waaw.
Seetaan leen ak moom.
Mojj Amérique. Cey mbay tama.
Sama waa ji baax na, docteur Ndiaye dalay sagal.
Docteur du yokku toor.
Docteur Ndiaye dalay sagal.
Day wàññi moor.
Dina la sagal ba nga
Loo ko seeti mun la soor.
Dina la teral ba nga
Kokoy docteur Ndiaye.
Dina la sagal.
Chéri Madeleine Diagne.
Law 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 la.
Ali Ndiaye mooy sa baay. Awa Cheikh Gueye sa yaay. Madeleine Diagne. Mo bu sa Diagne sa baay. Esufi ba sa yaay. Yaay yaayu Moustapha kokoy taaw. Baay Ablaye kokoy sama xarit. Waaye Omar Ndiaye yow looy jooy? Ayo Omar waroo jooy. Ataxana taalal oto bi ay mbay tama day dem. Xaadim Samb kay seede ma. Yaay sama waay kay seede ma. Yaasin Jaañ kokoy secrétaire. Waaye logo daa tey dëkk bi yëngu. Ay ca leen ci jaaraam. Waa Cees kay ci jaaraama. Dam seeno jaaraama. Mooy yaa ngi saral sunu xol yi. Mooy yaa ngi yëngal sunu réew mi. Man de yaa ngi xasal sama ndong li. Yaa ngi yëngal sunu oom yi. Man de yaa ngi wekk sama bëñ bi. Aji kumbata ko docteur Ndiaye moo ji. Wuy sama ndey doxal ak moom. Ah mujji wuy yaay moo ji a jaaraama. Dam seeno jaaraama. Yaa ngi yëngal sunu kër yi. Yaa ngi saral sunu xol yi. Yéen moom maa leen préféré. Yéen moom maa leen préféré. Ndeye Marème Fall jaaraama. Waykati jeey jaaraama. Way Sidaat jaaraama. Aji kumba ko yéen waa Tëngéej moo ji. Wuy sama ndey doxal ak moom. Moo jiit wuy yaay. Aji kumba ko yow may booy moo jiit. Wuy sama ndey arrière ak moom. Moo waay ay waay. Aji kumba ko yow may booy moo ji. Ayo. Ha feccum góor dafa am, feccum jigéen dafa am. Maga yóbbul ma kii. Ay maga sekk. Waaw waaw. Waa dama ni waay lii dafa neex waay. Ku mën a dem ñëwal fii ñu xool. Tey lay xool ñi mën a dem ñëpp. Wuy sama ndey bay sama ma ne yóbbul gone gi ma ngay dem de, ma ngay dem de. Jàppal ma ko yow wuy sama ndey waay. Waaye a jaaraama yëngal na réew mi. Jaaraama dina yëngal réew mi. Aci kumba taako waay moo ji. Waa fiskaay dégg naa ko mën a mojji nga. Wàccee lu muy def ci kaw garab gi yow. Wàcceel garab gi yóbbul ma kii. Yow booy dangaa dox. Wala li may wax ak ngi nii. Gannaaw balaa ngaa siis ke pare. Lay lay la la ma damay bëgg a jël xoolal ke. Lay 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 ci xale yi waay. Bilaay man maa waaru. Man de jommi naa.
Mojj bi doy na waar.
Ma jaañ waay ñëwal.
Pape, mojj du sàppi.
Xam nga mojj.
Ça va, na ngeen def?
Xam nga mojj mooy baax.
Naka affaire yi? Kaay.
Na ngeen def.
Waa ayca ñëwal photo, waa ñëwal photo. Waa kaay dimbali ko nga photo ko yow tamit.
Yow kaay photo sa mag ji. Yow kaay jël li lay mel ni ko
Dimbali ko mu photo, waaw.
Allez.
Lu muy ree ni?
Ça va, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Collé dafa lakkale ndeysaan. Collé lañ may laaj quoi. Man foogoon naa ne ku ne lañ may laaj ku dul Collé. Ah, ay Collé lañ may laaj, ay Absa Dieng, ah, ay Pape Bool, ay Jodo Mbay. That's good. Ayca ñu fa taw. Voilà, baax na, merci, kontaan nañu. Yéen a ngi ci jàmm bu baax. Yàlla na leen Yàlla sàmm fii bu baax. Ok, yow nan nga tudd?
Man ma Adja laa tudd.
Yaa ngi fi depuis kañ?
Fii yàgg ma fi, 3 ans rek laa fi def.
Ah, 3 ans, waaw, 3 ans yàgg nga fi kat.
3 ans nga yàgg yow.
Donc 3 at a ngi ñëwoo Sénégal.
Daa kañ décembre maa ngi woon Sénégal.
Ah, ñëwoon nga fa décembre. Kon fecc nga ajaaraama aji
ko fecc ak jàmm.
Moo
Laa ilaa yow ñii.
Jox leen ak moom.
Yow waaw koy léegi a demee ak moom.
Mais Dame, lan la lay def nga génne loo xamante ni tey, parce que loolu la artiste di ñaan quoi.
Waaw.
Génne lu def tour du monde.
Dëgg la Pape, sant Yàlla rek.
Loolu artiste daf koy ñaan en fait.
Billaay Pape, sant Yàlla rek, ndax tolloon ni ay jamono yoo xam mun ñoo génn lu nit di wax.
Dëgg la.
Kon nag boo demee ba koy génne, nit ñi di ci topp di ko def, muy di loolu di tukki. Xool ajaaraama moomu jiitu fii, man mii ko génne.
Musuma gis loolu.
Damaa ñëw fekk ko fii. Da ngay dajeeg ay nit ñi naan la waay waay yàq sama doom ji, sama doom ji jaaraama lay fekk nii la tudd, tur yaak nangam, mu wax ma ay tur yu mag yoo xam ni damay sax tiit après.
Dëgg la de.
Kon nag sant Yàlla dafa war nit, Pape.
Dëgg la de.
Ndax gis nga Yàlla sunu borom, lu mu namm ci jaam bi kenn mënu ci dara. Ku yebu nag maanaam nangu ndogal te xam ne Yàlla pare na. Tey li mu def ci ku ne kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Bu ne nit dina am lii, mbaa mu dem fii, mbaa mu mel nii, loolu du denc nit ki.
Dëgg la.
Yàlla noppi na. Jarul kenn dem ci sëriñ naan sëriñ bi defal ma diw nangam wala defal ma diw nangam. Yàlla bu nammee nga def nit mu jàpp ko sax, Yàlla la neex. Ndax Yàlla daa mën a seetaan.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu fekk sàcc bi jóg dem ca jàkka ja, sàcc rajo jàkka ja, mu bàyyi la nga raw. Léeg-léeg nga dem fee sàcc benn ginnaaw, ñu jàpp la. Kon nag ku yebu doylu lu la Yàlla jox, nga doyloo ko ba pare. Nga toog di ko bégee nag, di bégee suñu borom.
Léegi dafa am challenge boo xamante ni dama ko bëggoon def ak yow. Bu yeboo nga préparé wu.
Waaw.
Dama lay jox benn caméra.
Waaw.
Jox la benn micro.
Waaw.
Ma bàyyi la diggu Times Square.
Waaw.
Nga débrouiller.
Waaw.
Defal ma interview américain yi, ma xool ndax di nga mën a wax ak ñoom. Ndax di nga mën a débrouiller. Sénégalais yi mën ko seetaan. Muy challenge boo xamante ni dama ne woon ku may mënti invité ak dëkk bu ma dem, loolu mooy nekk challenge bi. Est-ce que pare nga?
Pape, Pape, léegi yow ma xool te mënoo tànn fii ay.
Non, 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 non. Alors challenge bi Dame Sène la. Ma xool ndax fitam gi mu nekkee Thiès la yam wala mën na cee dem ak américain yi. Caméra laa koy jox ak micro, comme ça mu dugg biir Times Square, àndandoo ak ñoom, doxandoo ak ñoom, ambiance andoo ak ñoom. En attendant, ñu ngi leen di gërëm encore parce que depuis sànq yéen a ngi àndandoo ak ñun. Defe naa bëri nga ay projets yoo xamante ni quand même il faut nga wax ci ak téléspectateurs yi. Yaa ngi préparé yu bëri.
Laaj nga lu am solo.
Waaw.
Ndax fii ne ba may ñëw fii rek.
Waaw.
Am na lu ma doon defar Sénégal. Bàyyi ko fa ne woon naa ñëw ba pare. Su ma ñëwee ba dellu, xam nga ñoom mënu ma leen a bàyyi ginnaaw, mënu ma leen a fàtte, ndax ñoom laa am fu ma mën a dem. Sama xel di nekk ci ñoom, rawatina nag sama dëkk ba.
Thiès.
Ay Thiès, mënu ma am lépp Thiès. Ay waay, from Thiès waay. Ay waay, je suis fier. Ay waay.
Léegi from Thiès, dama lay bàyyi nga préparé wu.
Waaw.
Comme ça nga defal ma challenge bi. Gis nga Times Square.
Man kay boo moytul damay tànn.
Xam nga Times Square, est-ce que xam nga ni ci Sénégalais yi Youssou Ndour rek moo fi mës a tëgg?
Mais Pape, man Pape, déggoo li ma la xam nga man damaa ñëw fi sànq, ñun ma Youssou Ndour place bi la doon tëggee, xaw ma lan. Ma ne waa fii fan la fi Youssou mën a tëgg? Xam nga Youssou moom maanaam daal daf maa jaaxal.
Jinne la quoi, jinne la.
Barki démb soirée bi dafa tëgg. Pape, ba tas. Dugg ci néegam de. Dem na ci néegam, dugg na, gars yi musiciens yëpp wàcc nañ ba dem. Tubaab bi di yuuxu, Youssou warul jeexal, Youssou war def dolli dolli. Lii nag mooy wis Youssou génnaat ci biir néegam.
Léegi
ñëw taxaw di leen tëggalaat. Woo mi non, man mosuma
léegi daam, léegi daam, caméra ba damay jëkkati caméra bi jox la ko ak micro bi, nga dem defal ma challenge bi.
Pape, te nga dem côté kii fi bëri sénégalais yi. Parce que Wala garaawul.
côté 116. Non, defal ma ko fii rek.
Mais c'est pas grave.
Voilà, Jeex na.
on y va. On y va.
Jeex na.
Thiès waa.
Ayca.
Kon amul kañ dem Japon sax dama koy def Japon acca.
En attendant moo won leen parce que Dame Sène léegi mu ngi expliquer li nga xamee ni moo am ci salle boobu ñu tuddee BM ak Youssou Ndour ak Super Étoile. Foofu itam jot naa faa doxantu. Doxantu boobu itam bëgg naa leen ko woon tuuti, comme ça ngeen xool naka laa demee man itam def sama challenge biir BM, fekk fa ñi doon préparer spectacle Youssou Ndour ak Super Étoile ba ci moment bi nga xamante ni spectacle bi commencé na. Loolu itam doxantu la boo xamee ni maa ngi ko amaloon foofee ñu naan BM. Man su ma paree sama challenge, juste après ngeen àndandoo ak ki nga xamee ni mooy Dame Sène. Moom tam dama koy jox challenge boo xamee ni caméra laa koy jox ak microphone ak micro, comme ça mu dugal ma biir Times Square. Xool leen. Mag la.
Moom la, franchement. Alors dama leen bëggoon woon benn affaire. On va tenter dugg ci salle bi nga xamante ni foofu la Youssou Ndour war a defee spectacle bi. Xaw ma ndax dinañu ma autoriser pour ma dugg, mais xam ngeen man dama am fit, mais damay jéem a dugg pour xool, parce que fii bokk na ci salle yi gën a mag fii ci Amérique. Sànq maa ngi leen di wax ni big star yëpp, ah, big star yëpp, star yu mag yëpp def nañ fi seen ay spectacle. Alors dafa mel ni lu tëj de. Ah, pourtant ibbeeku na de. Ok, est-ce que dinaa mën a dugg fii? Xaaral ma xool. Waaye damay ragal américain yi ni ma: "Hey, lan ngay def fii yow?" Ok, ma dugg. Ok, laa xawma lan lay def. Ok, defe naa fee la ñuy fi ñuy jaayee ticket yi, fële la. Hello. Ah ok, gis ngeen, c'est tellement bien organisé. Fii la ñuy jaayee ticket yi. Ok, yeah, am nga ñetti ticket.
No, well, it's just ñaar ak reçu.
Ak reçu.
Yes. So bii pour man, bii sama cousine de cœur, Anta Almami Faye. I love her to death. I love you, Anta. So I'm here.
Ok, léegi xaar ma dem dugg ci biir xool ndax dinaa am accès foofu. Ma dem xool. Ok, nii la rek. Ah, sob rek, sob rek ak am fit laa def. Yeah, oh my God. Xaaral ma simeeku, parce que il paraît que américains yi ñoom dañu bëgg affaire sécurité. Donc da ngay simeeku, ñu visiter sa yére, visiter sa dàll, xool lépp, parce que voilà, ñoom dañoo dem ba dañoo ragal léegi nii, dañoo ragal, dañoo ragal torop torop torop. Donc j'enlève tout ça et puis je vais marcher seul. Fii lan la sax? Hello. Léegi nag li gën a metti ci àddina, ñëw ci dëkk boo xamante ni xamoo waa dëkk bi, déggoo seen làkk, mais damay obligé débrouiller. Hello, how do you feel?
I'm good. I'm good.
I speak English very well. Okay, I'm coming here to the show for Youssou Ndour. Can I dimbali leen ma, comment faire? Dama ko bëgg a laaj nan laay def pour dem dugg fu spectacle bi am. What I faire to partir in the spectacle for Youssou Ndour?
Say again?
Yeah, nan laay def ba dugg fi Youssou Ndour di woyee?
I mean, it should be pretty interesting because a big crowd normally comes. Yeah, he's popular.
Big show many years ago. Last year already came. It was a big show. A lot of women. It was nice.
C'est un dialogue de sourds, c'est-à-dire ma ne leen Dakar nga ñu ne ma guy gi. Ok, me, I speak Wolof. Do you know Wolof?
Mm-mm. Where's that from?
Do you know Senegal?
Yeah, of course, Senegal. Yeah, I know Senegal.
Okay. Do you like Senegal?
I don't know too many people from Senegal, but yeah, why wouldn't I? We all brothers, man.
Okay.
Yeah.
Okay. So maintenant, what I def pour dem dugg ci salle bi? Okay, to go in the yoon, c'est ici.
Yeah, you want me to take you? I'll take you.
Maa ngi ciy génn de pourtant. Tey ngeen gis ku riis ku ñëw Amérique, lu leer laa leen wax. Ok, donc moom nee na dafay jéem a génn pour jéem a gunge, yóbbu ma fi ñuy préparer show bi. Ok, et can you raconter-moi histoire? Can you expliquez-moi the history of the salle BM?
Oh, well, this is the oldest performing arts in the country, actually. This the like for shows, performing, dance, and all that. It's the oldest in America. It's going back to I think about 1890 or something like that. 1890s. So we had a lot of big shows here, a lot of big acts. I want to show you guys this. Let me try and see if I can show you guys the space.
Ok, so léegi man damay def yes comme si damaa dégg lu muy wax. Ah ok, yeah, oh my God.
BM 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 BM. How many star ñoo play fii?
Stars? Yeah. A lot. Too many to count.
Michael Jackson?
I don't think Mike ever been in. Janet Jackson.
Janet Jackson?
Janet Jackson, yeah, she came.
Beyoncé?
Beyonce never performed, but she visited.
Okay.
Yeah.
Okay. Prince?
Prince? I'm not too sure.
Okay. Kiné Lam?
No, I don't think so.
Fatou Guewel?
I don't know who that is.
Ngone Ndiaye Guewel?
I don't know.
Ngone Ndiaye Géwél tëggagul fii de. Xam naa bu ñëwee ci Amérique gii de ba tëggal leen Ngone Ndiaye Géwél boo sàllar ñi ko pis du la wodd. Hello. Ah yeah, ok. Gis ngeen donc Youssou Ndour turam la ñu bind ci entrée bi parce que fii la war a defee spectacle. Donc on va découvrir salle bi nga xamante ni mooy salle bi ñu tuddee BM Obama. Yeah, ok. Shh, oh my God. Dama lay bàyyi nga fecc. Après li ñu war a waxtaan, parce que ci même salle bi Youssou Ndour di tëgg, ndaanaan yu mag yëpp di fi tëgg fii ci Brooklyn, yow fii ngay tëgg sa festival spécial.
Spécial.
Loolu il faut que ñu wax ci.
Danse Africa nag. Ren nag ma doon guest favori bi. Groupe boo xam ne maax booy ñoo ànd, sama groupe Wato Sita ñoo ñëw pour festival bu mag bii am fii biir New York. Loolu nag après xam naa dañ koy gën a toj, ma dem toj fee te ñëw.
Kon dawal dawal dawal, il faut que ma topp leen ci backstage yi. Hey, Amérique nag dama fi am géer. Kii sama géer la, sama xarit la. Sama xarit, na nga def?
Maa ngi fi.
Waa jeeg bi, namm naa la.
Waa Malaro.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Gëj naa la gis.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi liggéey fii BAM, Brooklyn Academy de Musique, ici à New York.
Mais dama bëggoon ñu waxtaan man ak yow ci BAM. Salle bi dafa nekk salle bu yàgg boo xamante ni bëgg naa Sénégalais yi xam ko ni bokk na ci salle yu gën a mag fii ci Amérique.
Waaw, fii le plus ancienne salle des arts aux États-Unis. Plus que 150 années. Et le festival de Dance Africa et Youssou N'Dour ici. Waaw, c'est le 39e année. C'est une grande tradition.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Oui.
C'est une très grande salle. La plupart des grands événements qui sont organisés aux États-Unis ont lieu ici. Donc aujourd'hui, c'est un honneur pour tous les Africains d'avoir un artiste comme Youssou Ndour ici.
Waaw. Numéro un. Grande vedette, sama étoile bu mag. Waaw, le numéro un. Donc kontaan na trop, trop, trop.
Yow foo déggee wolof, sama xarit?
Waaw, fii ak Sénégal. Waaw, dama dem foofu. Sénégal moo daax.
Kontaan naa.
Kontaan na trop.
Yaay sama xarit.
Waaw.
I love you.
Sama xarit. I love you too.
Thank you. Yeah. Gis ngeen, xam ngeen ni am naa fi ay xarita. Léegi dama bëgg a dem ci ginnaaw ci scène bi, xool li Youssou Ndour di def ci salle bi di BM. Ma simeeku, bu ko defee mën a dugg ci biir wan leen ambiance bi nga xamante ni moo fi am tey.
C'est dommage que ci waxtu bi nga xamee ni ñu ngi leen di defaral Yeewu Leen bi, spectacle boobu nga xamante ni Pape Moussa Sonko ak yeneen fecckat yi dañ koy amal BM, duñu ko mën a seetaan. Waaye xam naa bu ñu demee jël ko, dinañ leen ko won, comme ça ngeen mën a xam ni Pape Moussa du artiste bu ndaw Sénégal, mais bu mag la, et que wane na ko à travers spectacle bi nga xamante ni tëgg na ko biir BM. Demoon nañu itam seeti, parce que ñëw ba Amérique te seetiwuma sama benn yaay, sama xaritu yaay la, sama xaritu yaay Adja Dégène Chimère, moom mu ngi tudd Fa. Alors Fa, dem naa itam salon wam, doxantu naa fa, fekk naa fa ñi nga xamante ni moom lay liggéeyal. Doxantu boobu nga xamante ni def naa ko salon Fa laa bëgg wan leen ko. Bu ko defee juste après ñu mën a dund challenge bi nga xamante ni moom la Dame Sène di def biir New York. Est-ce que pare nga?
Tey ma toj New York de.
Est-ce que pare nga pour challenge bi?
Ma ni pare naa bu yàgg. Tey ngeen xam lépp dëgg la.
Ayca, kon ñu xool li nga xamee ni jëlee naa ko biir salon Fa, et puis juste après on se retrouve Yeewu Leen biir Times Square. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Namm la, namm la.
Maa ngi tooñ léegi ne mënuma ñëw ba fii te seet siwu ma sama xaritu yaay.
Dëgg la, dëgg la. Sa yaay moo ma booleeg yow, moo tax ma bëgg la, ndax bëgg gi nga ko bëgg. Vraiment maa ngi koy namm, di ko fóon, di ko xalaat, vraiment di ko ñaanal nag xol bu baax bi ma am, yal na ko Yàlla.
C'est vrai que moom xolam dafa rafet. Adja Dégène Chimère Babou moom laay wax léegi nii bi may dugg si ci biir. Tey jii ñun bu ñu liggéey moom moo tax, te defe naa yàgg nga li ma wax sànq rek di liggéey ci wàllu beauté, ci wàllu bopp et tout ça, mais nga nekk fii ci dëkk bi bopp ba tey, jàmbaar nga de.
Waaw, xam nga fu waay nekk rek di fa daan sa doole, da nga fa war a def li seen président di wax, ndax mooy sama référence. Ndax entre parenthèses, fu mu dugg rek yëkkati na fa suñu drapeau. On est fier de lui. Donc kuy xool ci moom rek, foo nekk rek di nga fa jàpp ba mu dëgër, ak foo mën a yëngatoo rek, ak looy mën a def rek, def ci jom ak fula. Waaw, moo ñu.
Man li ma ci gën a neex mooy xale yi nga xamante ni jox nga leen liggéey, waaw.
Waaw, ñooñu nag soo déggee Fa Salon, c'est une grande équipe qui est derrière moi. Man mën naa wax ne liggéey bi du man, ñoom la, parce que dañu nekk ay xale yoo xam ni ay xale lañu, mais ay jàmbaar, nekk ay chef de famille, nekk ay mère de famille, nekk ay yaayu xale, ba pare nekk nag ay liggéeykat. Soo gisee man ma am temps di dem di dugg ci yu bari sax, ñoom ñoo tax. Ñoom ñooy Fa Salon. Ah, bu yeboo nga wax ak ñoom, ñoom la. Ay xale yu jàmbaar, macha Allah, la ma Yàlla boole.
En tout cas man kontaan naa.
Di leen gërëm bu baax a baax a baax, vraiment aw ma seen fay.
Xale yi nekk Sénégal te bëgg a ñëw fii, ban message nga leen di wax?
Boobu nag damay wax rek ni bëgg a ñëw neex na, mais nañuy def ndànk rek, parce que suñu réew tamit bari na lu ñu fa mën a def. Damay wax rek ni mentalité yi la ñu war a changer. Buñ ko changer, li ñuy def Amérique, buñ ko defee Sénégal, day dox bu baax, parce que fii takku rek liggéey la, jël ko au sérieux. Mais nag Sénégal nag dañuy xaw a lay down tuuti. Waaw, boobu moom buñ ko bàyyee, aajowul sax ñi ñëw.
Te lay down boobu baax.
Ndax réew ma baax na de, neex na de, neex na torop.
Merci, kontaan nañu. Waxal ci liggéey bi fii, nan la demee salon Fa?
Ñoo ngi di liggéey.
Xanaa bi ngay def nii mooy datt baay bii mooy ban?
Non, bi mooy kondro.
Ah, pour man bi mooy renversé, nga ni kondro.
Bi kondro la.
Ki ngay leeti ni dégg na wolof?
Non, déggul wolof de, américain.
Yéen dégg naa bu ngeen tiimee bopp américain yi da ngeen leen di jëw rek.
Déedéet, duñ leen jëw de.
Te kañ jëw ko tuuti, kii bëri na karaw de.
Waaw, karaw gi bari na moom.
Leelul de, leelul de.
Policier la.
Kon xaar xaar, yow laa mën a waxal. Kon daf may boole policier bi muy létt, parce que jëw ko léegi mu tëj ma moom, Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Waaw Cheikh, yaay nekk nii.
Maa ngi nii de.
Borom neex jur, borom reetaan ju neex jër. Ay waay, déggal lii, déggal ree na, ay waay.
Damay rus de boo ma waxee loolu.
Kontaan nañ ci ni nga.
Après kon du ma reetaan de.
Non, yow moom jàmm rek ngay am, ndax da ngay ree rek ko ñëpp a kontaan, rawatina biñ la gisee, parce que comme ñëw nga, suñu xel dem na, sori nañ, mais comme ñëw ngeen, surtout yow, télé bi rek lañ lay gisee.
Mais heureusement yéen a ngi seetaan télé bi, seen xel di gën a dem ci Sénégal.
Every day, xam nga rek ñun ñu ngi TFM, muy rajo bi di télé bi, dinañ la dégg rajo bi par suba, yaa Boubacar Diallo, dinañ la dégg ci kii bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, TFM ca kanam, tax ngeen fàtte nañ Sénégal daal. Kontaan nañ trop ak sa Yeewu Leen bi ngay def émission kii bi nag, ndaanaan bi, xoolal loolu. Dëgg Yàlla, yu baax rek ngeen di def.
Kontaan nañu.
Jërëjëf nag, waaw, ci no waay.
Kii kenn du ko wane parce que dafa bëggul ñu wane ko. Voilà, nañ ko muur. Nga ye yow yaay nga ye, d'accord, mais nga ye bëggul feeñ sànq da doon laqatu. Loo def ni afro? Xam damay laajte de, bi afro la wala ban la?
Muus. Muus laay def. Muus laay def, waaw.
Moom américaine la.
Waaw, américaine la.
Ñu jow ko tuuti.
Ëpp naa def.
Naka la liggéey bi fii? Waaw, ah, naka la liggéey bi fii?
Sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokk rek. Dund ba ñibbi si waat Sénégal. Namm naa sama yaay ak samay sœur, sama mbokk yëpp daal.
Léegi nu ma koy waxee sa létt bi rafet na?
Your hair look nice. Hair look nice.
Your hair look nice.
Thank you.
Yeah. Oh my God. Loolu neex na de, ah.
Neex na trop.
Kontaan nañu, waaw. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kii kan la? Yow tam il faut nga wax. Ah, naka def, naka liggéey bi fii?
Ñoo ngi nii rek, ñoo ngi si.
Mbaa mu ngi dox rek?
Waaw, mi ngi dox ndànk.
Yéen a ngi góorgóorlu mbaa?
Waaw, ñoo ngi góorgóorlu.
Parce que yombul nekk àll de, yu neen jóge Sénégal ñëw àll dafa metti.
Waaw, dafa metti, yombul moom, mais nag ñoo ngi góorgóorlu. Xam nga fi yor fi famille yombul, mais nag ñoo ngi góorgóorlu, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, góorgóorlu rek.
Mbaa américain yi sonn luñ leen?
Waaw, tuuti nag sonal nañ ñu.
Dañoo bëri affaire de.
Waaw, torop.
Ñu bëree affaire.
Torop.
Kii bi nga ko defar moom mooy ban? Bi nga koy letti nii mooy ban?
Fii mooy tresse, Sénégal tresse lañ koy wooye. Fii ñu koy wax cornrow. Waaw.
Xanaa cornrow mooy lett coiffure bu fi gën a xew fii.
Waaw, moom lañ gën a bëgg.
Parce que ñi ma romb ñëpp dañ leen cornrow.
Waaw, ci été bi, léttu été la, léttu été la.
Ah yee, parce que ñu ngi préparé été bi.
Waaw, ñu ngi préparé été bi moo tax.
Moom tamit su ma ko bëggee wax comme li ma ko wax kële, lu ma koy wax? Sa bopp bi, sa létt bi rafet na.
Look nice. Hair look nice.
Your hair look nice. Yii thank kii di thank you fas kanam la, thank you. Bàjjen, da ngaa namm sa yaay?
Waaw, namm naa ko kay.
Léegi sa yaay lay seetaan, wax ko li nga ko bëgg a wax léegi nii.
Ah, xanaa dama koy wax ni ko namm naa ko rek. Waaw.
Te doo ñëw vacances?
Ankay, dinaa ñëw incha Allah.
Ki ngay defar nii moom, ku ko xool ak sañse bi ak coiffure bi, xam ni waa Sénégal wala du waa Sénégal. Ah, malienne la, d'accord, su ma ko.
Trop c'est.
Ndeysaan, ah merci, coiffure bi rafet na trop. Tata, ñu ngi dem, waaw. À bientôt, waaw, ba fan yi, waaw, incha Allah. Lii la rek, lii yëpp nag xam naa sama gars yi, xam naa Alfi, xam naa Mado, xam naa Bijou Ndiaye, xam naa Kia Aydara. Dama am groupe, mais groupe bi ma lim nii ñoom ñooy sama ay ennemis biir TFM. Xam naa ci seetaan bi ku ci nekk yaa ngi dóor li nekk sa kanam. Li may def yëpp fu ma dugg xam naa ni dóor ngeen, mais lu ngeen dóor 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 dóor, tey ngeen di xam ni maa leen dàq dóor. Topp leen ma. Voilà, gis ngeen ni ñëw ba Amérique te seetuloo seen mbokk yi tamit mooy loolu. Donc ñu ngi gërëm bu baax Tata Fa ak ñi mu nekkal ci foofu muy liggéeyee, ay xale yoo xam ne dañoo am jom, kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu. Bu doon suñu sago nag dinañu dugg fépp, mais temps bi la ñu amul, ñi ñu fi fekk itam du ñu am temps bi. Mais li may faral di wax rek, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci yeneen domaine fii ci États-Unis. Peut-être beneen yoon dinañ leen dem fekk ji, parce que ñu ngi préparé le 9 juillet. Le 9 juillet nag mooy Grand Bégué bu New York. Grand Bégué bu New York, ku ne Grand Bégué xam ni Grand Bégué Pape Diouf moo ko moom. Ku ne Grand Bégué xam ne waa Génération Consciente moo ko moom, ñoo ko moom. Ku ne Grand Bégué xam ni waa Dégg Daaj ñoo ko moom. Ku ne Grand Bégué xam ni capital bu ne am nañu seen Grand Bégué. Yéen a ngi fàttaliku Paris def nañ fa Grand Bégué ba tey, Dakar def nañ fa Grand Bégué ba tey, Gambie def nañ fa Grand Bégué ba tey, Angleterre def nañ fa Grand Bégué ba tey. Ren nag Pape Diouf ne moom ak Génération Consciente fii ci New York, il faut que ñu amal fii seen Grand Bégué. Donc na ngeen ko préparé, bu ko defee Télévision Futurs Médias dina ñëw, Yeewu Leen dafay ñëwaat le 9 juillet fi nga xamante ni moo di États-Unis, àndandoo ak Pape Diouf ak Génération Consciente. D'ailleurs damay may sax li nga xamee ni mooy maalaw Pape Diouf ak kii di Baye Babou, moom laa leen di bégalee, comme ça ngeen mën koo seetaan, enjoy ko, ngeen mën a préparer Grand Bégué bu New York le 9 juillet lay doon, Pape Diouf ak Génération Consciente. Ay te ñu xool maalaw. Xam nga ne américains yi comme ay lawbe.
Ma gis leen ñuy yat, gis naa fi ñuy yat.
Am na ay lawbe yatt, am na lépp.
Gis naa ñoo xam fi mu ne nii dañ doon yat, maa ko gis.
Ñi ci ginnaaw tànn béeru Dame Sène la ñuy xaar. Dañoo mujj arrêté seen musique, déglu Malaw, parce que ñoom tamit dañuy bëggee artistes sénégalais yi. Te xam naa ca kanam tànn béer gu fatt taraj dañ koy amal fii ci diggu Times Square.
Mooy sama mbokk yi laay woo ñu ñëw léegi tëggale ma ñoom pagaay.
Et puis ñu fàttaliwaat leen ni Pape Diouf ak Génération Consciente fii ci New York dinañu àndandoo ak New Africa Production. Alors waa New Africa nag, ku ne xam na ni ay doomi Sénégal yu am jom, doon ay jàmbaar, ñoom ñoo fa ne. Te loolee dinañu ko wane ci spectacle bu mag boobu nga xamante ni Pape Diouf daf ko fiy amal, incha Allah, le 9 juillet. Kon ñu ngi leen di wax ngeen préparé ko. Yéen ñi dëkk fii, defe naa xam ngeen naka ngeen di def pour am ay ticket pour mën a fekkee événement boobule di am le 9 juillet fii ci New York. Pape Diouf ak Génération Consciente mu ànd ci ak waa New Africa. Mais café ngi de, te ma laa may nga tàngal sa yaram tuuti.
Dafa ciy baax nag, Pape, fi ne sedd bi may dal moom.
Ayca, waaw, may leen ñu benn café. Waaw, ah, ñoom ñu ngi yëngal, kon ñu bàyyi leen ñu yëngal. En attendant dama lay bàyyi nga dem nag.
Mais Pape, dem sans naanagum.
Ci challenge bi.
Non, challenge bi foog ma am lu ma jël.
Da nga bëgg a naan ba pare ah.
Foog ma am lu ma jël. Challenge bi dafa am lu koy def.
Ayca, naanal ba pare mu tàng. Waaw, mu tàng nga doog a dugg ci dëkk bi.
Waaw.
Alors naan nga sa café, naan nga sa café, sa yaram tàng na.
Pape, café yi dox nañu.
Léegi teg ko, nga jël benn caméra ak micro, ànd ak américain yi, dem defal ma challenge bi.
Damay commencé ni.
Non, fu la neex commencé, mais nooy nuyoo, nan nga leen di nuyoo?
Ah, xawaar yu xanaa. Waay yow xanaa xamoo ma. Xawaar yu.
Aïcha, Dame Sène dafay dem. En attendant moom la ñuy jeexalee. Gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, gërëm surtout Alioune Sine, moom mi nga xamante ni moo produire émission yi nga xam ni maa ngi koy def fii ci New York boobu ba tey. Gërëm tamit ku mel ni sunu xarit DJ Khoulé on the mix, nga xam ni boobu ba tey mu ngi jàpp ci liggéey bi. Gërëm tamit Binta Diop, moom defe naa li muy liggéeyal sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Amérique am na solo. Gërëm ko tamit ci distinction yi mu ñu indil, ñu jagleel ko Youssou Ndour. Gërëm ñi nga xam ne ni mu ngi liggéey ak ñoom fii ci États-Unis. En tout cas, prochain rendez-vous le 9 juillet ak Pape Diouf ak Génération Consciente. Yeewu leen dafay ñëw, Télévision Futurs Médias dafay ñëw, émission yu mag yëpp dinañ ko defee fi nga xamee ni moo di New York. Su boobaa ci la ñu koy gën a yaatal, mën a dugg ci dëkk bi. Lii nag lu ndaw la woon rek loo xam ni bëggoon naa ko amal fii ci biir Times Square. Fii la ñu yeewoo tey. Gërëm équipe de production yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, muy Pape Samba Thiam, Tonton Mac, muy Mia, réalisatrice bu mag bi. Gërëm tamit équipe yi nga xam ne ni ñoom laa àndaloon fii ci États-Unis. Li ñuy jeexalee mooy challenge bi nga xamee ni moom laa dénk tey Dame Sène. On vous souhaite une bonne journée. Thank you so much.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku adduna bi, asalaamaaleykum mbokku Sénégal. Yéen waa Thiès nag, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg te wér. Sant sama yaay bu wér a wér, Adja Khoudia Sène. Waa asalaamaaleykum, fii nag mooy Times Square, fii ci biir New York. Te nag ma ñëw fii teewal fi waa Sénégal, teewal fi waa TFM ak waa GFM. Youssou Ndour amul morom. Fii ma ñëw tey nag, ñëw naa fi fekk fi ay nit ñoo xam ni ba àdduna sosoo ba léegi mosuma gis lu mel nii. Am na ñu baax nag, waaye am na ñoo xam moom boo leen jege sax ñuy daw. Man lii mosuma ko gis, waaye tey la ñuy xam ne Thiès waa bi lañ àndal. Ah waaw, asalaamaaleykum. How are you? How are you? Duñ la faale, xool leen rek. Ay waay, wax leen nag man du dara. Xoolal lu ma sañse. Wuy sama ndey, wax leen nag man. Wuy sama ndey, wax leen nag man. Waaw waay, tim xoolal couple bi waay. Ndeysaan, gis nga leen nii lañ def. Bokk ñoo ñun bu doon ñun la ba léegi dañuy yàqamte wax ak yow, xool sa soxla ñu cay dox. Waaye xool ndeysaan, sama xarit rafet yaa ngi nii. How are you? Na nga def? Ça va? Yi TFM moo fi ñëw tey. Man nag olof laay mën a wax ak yow. Ndeysaan, yow nag maa bëgg nga présenté wu. Acca acca, waxal ak waa Sénégal, Sénégal, Sénégal. Dame Sène from Sénégal.
Oh, I'm Gabby from Pennsylvania.
Waay waay waay, fii laa nar a amee jabar tubaab nag, ndax lii kenn mësu ko gis. Ñoom dañu may gis seen xol yi di sedd. Lii Yàlla rek ko mën, moo tax taaliba Serigne Touba du dem fenn di sonn. Ma bëggoon nag nga présenté, wax ma fii fan la. Xam nga bu ma la ko waxee ci olof di la def di la liyaar genre muuma, genre muumaay wax ak yow rek. Aca waxal.
You don't know what you're saying.
Waay ndeysaan, lii lan la lii?
What do I think about it?
Waaw.
It's very pretty.
Waay, yow kii sa doom la, ñii say doom la ñii?
Oh, that's Ethan.
Waay.
Allison.
Waaw.
Samantha.
Samantha.
My mother, Heather.
My mama Heather. Applaudissez, applaudissez waay. Wura kii san applaudissez. Aca aca ay waay, car kii sama car kii sama car kii sama car kii sama kii tar taas gën gën ba taasal rës. Ay waay, kontaan ngeen. I am happy, I am happy, waay, I am happy. Léegi kontaan naa ci yéen. Xaaral ma dem xoolaat ñeneen fii te ñëw. Après maa ngi ñëwaat fii, dégg ngeen. Très bien, je suis très content. Ah, bu ñuy dem di gën a dem rek. Ah, damaa romb benn waa joo xam nag mu nekk benn statue nii taxaw, waaye sañse gi de ma gën a jaaxal man. Kii mbaa du ma ko jege mu dóor ma te maa dem. Salaamaaleykum, na nga def? Salaamaaleykum. Waaye kii moom daa waxul ak man di ma ne salaamaaleykum. Dañoo mën a ñàngal nag. Salaamaaleykum. Fi ne boo ko doon joxub xaas mu wax ak yow. Kii nangu wala wax de kañ avancé te pourtant kat nit la ni ngeen ko gis nii de di statue de nit la. Mi ngi nii taxaw nii. Salaamaaleykum, bonsoir. Eh te ñoo dem. Kii de waxul ak man de, kii day faale sax defuma ko laa. Maa ngi ñëw fi ne. Je suis très content de toi, ravi de vous connaître. Léegi nag ndeysaan, gis ngeen sama tànni bér ga ne maa ngi cay waaj a dem après tëgg ko, te maa ngi ci woo bépp géwél bu dëkk Thiès nag nga ñëw dar ma. Léegi maa ngi lay yónnee sa billet nga dëkk léegi. Tànni bér gaa ngi nii, dama fay dem jubal ndax am na ñoo xam ne ñoo may jël première partie bi. Ñoom dañuy tëb nit ñeeg di karaté def ay affaire. Lii mësuma koo gis ci àdduna. Non, fii la bët yem. Xoolal, xool laa ngi ni mu riche. Xoolal, ñu ngi nii, maa leen jël ndeysaan pour ñu defal ma première partie bi. Ñu ngi nii ci biir ndeysaan, dañuy jékki-jékki di sote ay nit di tëb di naaw. Ñu ngi nee, xool leen rek, ñu ngi leen di gisee nii nag. Xoolal, jàmm lañ bëgg fi mu ne nii. Seen bërëb bi histoire am fi, kenn du fi xeex ci Sénégal. Lii ñu manqué de, nekk benn bërëb ba jóg fa, kenn du xuloo, kenn du xeex, mag moo ñu manqué. Xoolal ñii, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw fi mu ne nii, kenn sa morom yaa ngi may dëgg. Gisuma fi tafukat, gisuma fi dara. Oh ndeysaan, waaye nag boo xamatul nag, xoolal léeg-léeg ñu rocc te doo ko yëg de. Ay nante lañu nan rocc, nante lañu rocc. Sama tànn biir gi nekk ngi nii, may waaj a ñëw tëgg léegi. Sabar yaa ngi nee ma teg ci ginnaaw bâtiment bële, dama leen a wéer. Fi mu ne nii sama gars yi laay xaar ñu ñëg si ci aéroport, ma dem jël si leen waa Thiès yi. Sama boy yi nga xam ñoom lay àndal di tëgg, ñoom Pamba Ñing Mbaye, ñoom Cheikh Tidiane Fall, ñoom Modou Matar Fall, ñoom Abdou Fall ak ay waa këram, ñoom sëñ Mbacke Tëx. Kon nag ma bëgg nag doxantu beneen doxantu bu sew. Xawaar yu, xawaar yu, xawaar yu, ay waay, xawaar yu. Ah, man dégguma anglais. Xool leen moo xool kii. Yéen da ngeen war a rek la nag yéen. Ah waaye gis naa benn xale waay. Na nga def? Yaa ngi noos?
Waaw.
Waay, waxal ak man waay. Yow noo tudd?
Maam Jaara.
Maam Jaara. Waaye Maam Jaara, sa tur bi dafa neex. Waay, wuyu ma, damaa bëgg nga jàkkaarloo kii. Yow Maam Jaara, yow sa tur bi dafa neex te dafa tur bi dafa màgg. Damaa bëgg nag nga wax ak waa Sénégal, sa moroomu xale ya fa nekk, nga wax leen nan lañ war a def pour dimbali seen ndey ak seen baay bu ëllëgee. Maam Jaara, waxal ak man, waxal.
Dañuy war a jàppale seen yaay ak seen papa ak kër gi, te ñu jàppale seen doom.
Waaw.
Te dañuy am chaque jour ñuy am bu xale bi di jooy, daf koy jox lenn mu lekk.
Ndeysaan. Waaw Maam Jaara, loolu mën nga ma koo waxal ci anglais? Dégg nga anglais? Aca, làkkal anglais ma dégg. How are you?
Good.
Good. Léegi Maam Jaara, ci good boobu laay bëgg yow nga démarrer, bul taxaw. Boo nee good rek demal. Man bu ma xaar ndax samay anglais day yéex a yegg si. Ñëwal nga ne ah, how are you?
Good.
Anglais, anglais. Waxal noo tudd ak sa yaay nu mu tudd.
My name is Mom Jara and my mom's name is Binta.
Ay waay, man du ma rus de ponkal mu day ni man Maam Jaara mi lim fi làkk ni maa ñàkk fayda. Billahi lim ay waay, rus naa waaye gàcce gi fu ma koy waxee. Maam Jaara, ñëwal.
Mooy lan lay wax?
Yow mën nga fecc ajaaraam?
No.
Ah non, I don't dance. Wax nga dëgg, ibaadu nga, ibaadu. I don't dance. Bul dance de, bul dance de. Dance moom bu ko def. Wuy ma, jàng réglé, bul dance, dégg nga?
Yow maam Jaara lañ tuddee sax waroo dens yow. Waaye xool sama maam ji ci pousse-pousse see ma ko arrêté laaj ko waay. Waaye sama maam ji est-ce que dina ma tal kii de fi mu ne nii taluma de. Waaye nag ma leen xam xool ka ma doon jéem a waxal muy baax xoola kee newoon ne du yëngu. Ma nga ne boo ko joxee xaas mu yëngu fi mu ne nii. Fi mu ne nii man ba xool ko xool ko. Ay seytaane lañ booy xool nag ci pet. Xool ko xool ko. Fi mu ne nii sànq ñëw naa di wax ak moom faale wu ma ndekete boo ko joxee xaas lay wax ak yow. Sa waay na nga def waay? Waaw, gisoo mu may dégg kéeme. Xaaral ma lamb lu ma la jox. Ah, joxoy tax nga wax ak man. Yow baa doola pire nga. Baa doola nga rek. Bu ma yorul xam te ay waay jël ay waay. Ay waay sunu maam yi nañ leen defoon lañ ma nar a defaat. Ay waay ay waay sama jigéen baax moo xool yaayu maam jaara. Benn bi laa lay jox nag téye benn bi. Yëpp mënu cee dugg rek leer rek. Te ay moo looy dékkaat? Ñoo ngay kii ay xawaar yu. Eh waay Sam waxal ak man dama laa jox wala ma nangu ko léegi. Wuyu ma ki ngay waxal nii boo ko xamoon bu dee rakkaaju la maa la gën a rakkaaju, bu dee dof maa la gën a dof. Waxuma ay peep bul fi corne corne yaa nga Cees, train bleu ma nga fa Taïba Ndiaye express. Waxal ak man. Non wuyu ma yii ngay def yëpp yow xaar ma ñëw. Loolu ma la jox nag boo yeboo nga xam ne xoola règlement de compte la. Ndeysaan dama ni waa léegi nag yéen waa Sénégal lii laa leen indiloon fii ci Times Square di dëkk boo xam ni ndeysaan boo gisee immeuble yi xam ni fii tubaab bi liggéey nañu. Kon nag dama bëgg képp ki nga xam ni ndeysaan nit ku ñuul nga, nga gëm sa bopp te xam ni fii daal moom xam naa ni non I am happy. Youssou Ndour, tu chantes bien. Youssou happy. Kontaan naa nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Képp ku dëkk Thiès maa ngi lay bëggee, maa la fi taxawal. Man mii nga xam ne maay from Thiès, bëgg Thiès ba pare Thiès sama ñor. Képp ku Thiès ñor jëlal yaa ko moom. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Jërëjëfatee